Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bi ñu signé sunu contrat ak Thione Seck, Ibou Ndour, non, Bouba Ndour, astafurlah, doon xuloog man ak Amady.
Ah.
Waaw, xaw naa ko mere nag parce que Bouba xam nañu, Bouba xam na kan mooy Ameth ak Amady.
Bouba Ndour.
Tolof tolof bi am bi ñu daloon. Moom mu nekk ci teleem toog, war na mën a wax booy yi man xam naa leen, su may rakk lan xam naa leen, war na mën a sànni kàddu.
Bu rafet.
Bu rafet ci parce que xam nañu, mais warta mën a toog ba Fou Malade toog di seede ci man ak Amady te Bouba Ndour toog foofu. Mere naa ko booba léegi, jàkkaarloo ma ak moom, mais bu ma jàkkaarloo dinaa ko wax parce que Bouba Ndour daf ñu xam ni ay gentleman, ay góor yàlla dëgg mooy ñaari booy. Warta mën a toog plateau ñu ne téye nañ booy yi ci ay détails yu ñàkk fayda. Mu toog tuddul ñu, waxul ci ñun, mais nag nit moom tolluwaayam.
Et pourtant même Fou Malade, yéen a bokk ak moom banlieue, waroon na ci mën wax lu rafet.
Non, Fou Malade xam nañu, xëy na nag man période bi may fecc ak yooyu boobu, xëy na po Fou Malade xëy na boobu ay copains yu bari xam naa leen, mais miinante wuñu parce que boobu xëy na est-ce que moom boobu dugg na ci wàllu rap. Parce que loolu yàgg na.
D'accord, alors.
Loolu rek laay wax Bouba Ndour parce que suma mag la ci wàllu aar, ci sunu aar. Am na ci lu bari tamit lu mu ci joué parce que doon na ma jox ay affaires yu bari, ay clip.
Ay marché clip.
Viviane, premier spectacle am bi mu mës bi mu génnee album am, premier spectacle bi mu tëgg ci banlieue bi, maa ko fecc. Papa Ngagne Ndiaye moom ma woo, invité ma rajo Oxygène. Boobu Papa Ngagne Ndiaye mi ngi rajo Oxygène, boole ma ak Viviane ak Bouba Ndour. Viviane tëgg na ay tëngeej ak yépp, ma ko doon joué te Bouba rek moo doon woo.
Bouba kon ku la xam la.
Bu baax, moo tax d'accord moo ci gestam. Xëy na nag xelam foofu la toll, mais on est ensemble, ñoo far.
Ah ouais, showbiz demee noonu souvent. Mais ba tey ci Papa Thione Ballago Seck, wax nga ni bi ngay ànd ak moom, donc benn guddi rek mënoon ngeen a taxañ 1 million, mais ànd bi kon du woon àndu xaalis, mais par contre.
Non, dafa ñëw nañu dama bëgg ngeen feccal ma yam ci man nag, léegi dama leen bëgg a jël. DJ Books bokk na ci ñi ñu conseillé man ak Amady. Parce que bi ñu ko waxee, boobu maa ngi tëgg Sahel, soirée sénégalaise, man ak Amady, pour ñu bàyyi yooyu yëpp day metti. Thione wax ñu ko nañu dem leen ngeen xalaat ci. Boobu groupe ci tas na, ñu nekk ci ay difficulté, dellu Pikine.
Delluwaat Pikine.
Dëkk kër Baba Ndiaye. Layen ma koy nuyu à passage, xam nga ni moom ci sunu carrière jàpp na ci parce que bi mu méttee tamit moom moo taxaw ak ñoom grand Thiawa, ñoom Modou Fall, Baboy, ñoom ñëpp di ñu jàppale ci lu bari. Alors bi ma man ak Amady bi ñuy hésité di toog toog 3 jours, 4 jours, 5 jours, ba ci sixième jour ba Thione woo ma na ma loo leen xalaat ci li ma wax. Baba Ndiaye nañu dem leen foofu parce que groupe bu mag la. Ma laaj Jiji Books, mu ne ma booy dem leen. Ñu ñëw ne Thione d'accord nañu. Bi ñu d'accord daf ñu jox kër fii en face foire bi, mooy fii banque bi ne. Fédération bi.
Waaw.
Soo ko passé di ñëw banque bi.
Banque.
Am na benn étage bu jàkkaarloog benn jàkka noonu ci suuf.
Xam naa ko.
Ki tabax jàkka ji moom moom kër gi.
Foofu la leen joxoon kër.
Foofu la ñu joxoon appartement. Du añ te ñëwuñu. Heure bu yeewoo ñun lay njëkk a laaj, def ñu comme ay rakkam, jarbaatam, doomam. Bu waxtu julli jotee mun naa ci jug leen. Thione leneen la ci ñun. Man su ma bàyyee Ramadaan rek mooy bàyyi naa aar. Su ma génnoon Ramadaan léegi rek mooy.
Massa Ahmed, parce que je sens que li ngay wax ni émotion la buy dal ci yow su fekkee ni yaa ngi wax ci Ramdan. Li ngay wax ni lu la touché la, loo xamante ne bii ci sa xol lay dugg. Mais itam massa laa lay wax, parce que xam naa ni émotion ngay waxee, xam naa ni itam li ngay wax ni dafa sori lool. S'il vous plaît, Koné, jox ko mouchoir bi, joxal ma ko mouchoir bële. Koné mu ngi ne la ci chaise bi. Donc ñu ngi tuub ci loolu. Ahmed, heure buy wax ci Ramdan, mu ngi nii, mouchoir baa ngi nii ci kaw chaise bi, Koné. Donc voilà, heure buy wax ci Ramdan dinañu gis ne souvent émotion bi muy àndal mooy demee noonu, parce que Ramdan dafa sori ci moom, Thione Ballago Seck moo sori ci moom. Mbir bu ne ak li ko tëgg, mbir bu nekk bu ñu xoolee début ba fa mu commencé. Moo tax tey ma ne damay def entretien spécial ak moom mi nga xamante ne bii mooy Ameth Thiou, ñu waxtaane lu bari ci carrière am, parce que c'est vrai que coow yi souvent dafay bari, ñu xam dëgg-dëgg la personne de Ameth Thiou, kan lan mooy xolu Ameth Thiou ci Thione Ballago Seck moom nga xamante ne bii mooy baayam boobu joxoon ko kër mu dëkk ci moom ak naataangoom boobu di Amady Badiane. Ci laay des ba tey, parce que Ameth, dafa metti lool nga nekk ak nit ki yoo xamante ne bii dafa la yéene. Yàgg naa dégg nga wax ko, yàgg naa dégg nga di ko wax, nga ne Thione Ballago Seck sori gi mu sori woon ci yow mooy li la téye Ramdan à chaque fois. Donc Ramdan nekkatul sa diggante ak Wally, li ko sampoon, li la sampoon Ramdan muy Thione Ballago Seck.
Waaw, maa ngi jégalu nag, xam nga nit moom nit la rek quoi. Thione moom di ko ñaanal rek sunu borom jéggal ko ay bakkaaram, ay rëcc-rëccam.
Amiin waay, amiin.
Te fay ko xelam bu rafet bi mu doon ñaax doomu aadama yi ci bëgg nit baax. Yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Te jéggal koy bàkkaaram.
Amiin.
Te xaral ko àjjana.
Amiin, amiin.
Ramdaan moom mooy li ma la wax rek, sunu Ramdaan la. Du xoxotal, du teg ñu yenn yi tax ñu découragé wala ñu bàyyi, parce que société la boo xam ne moom da ko créer difficilement. Mu metti woon lool. Yàgg ngaa dégg ci benn woyam bi muy woy naan bu nu yàkkamti dina ñëw. Ramdaan dina neex. Ndeysaan, Yàlla dogal tey lii, dañuy sant Yàlla rek quoi, mais Ramdaan moom sunu Ramdaan la.
Période yi nga gën a dund ak Thione Ballago Seck, ci jamono yi nga xamante ne bii mu ngi toll ci digg ndëndam, wala sax Wally Seck mu ngi toll ci digg ndëndam. Bokk na ci Ameth lu mu ñu mën a nettali loo xam ne Thione doon na ko wax si Wally souvent? Parce que mës naa dégg muy wax Ameth Thiou, sa patron bi léegi mën naa way. Donc pourquoi mu cité Ameth Thiou?
Waaw, boobu xam na, parce que man ak moom dañ ci doon kii lu bari. Man yàgg naa wax ni toog ni Wally boo amee 40 ans ci ngeen xam mën a woyam. Booba xam naa li ne ci Thione ak li ne ci Wally. Waaw, li muy gën di màgg rek mën a woyam di gën a feeñ, parce que doomu Thione la quoi. Te maanaam tradition bi moo jékki-jékki rek su nga xam ni mbiru Yàlla la, parce que kii footballeur la woon, wàllu musique ak way xamu ci woon dara. Luñ ko maanaam kon ça veut dire que boo xoolee da nga naan luñ ko sol la quoi. Coono bi Thione Seck daj ci aar yépp, Yàlla daf ko fayee Wally.
Wally Ballago Seck.
Barke Mohamed.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.